بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën di nekk te di leen safoo, yéen ñi bàyyi xel sunu seen YouTube bi. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy wax njàngale mag ñi. Ñu nekkoon ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bi mu tuddee Qurratul Ayni. Leçon bi jàng bi jàll, jàngale woon nañ ci tawxiid, ni ngay gëmee Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga koy gëmee ak li tax suñu borom yónni ko. Jàngale woon nañ tamit sangu farata. Léegi nag jëmmi faratay sangu farata, maanaam sangu farata, ay farataam la ñëw ngir jàngale ko. Farata nag buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko bàyyee ci cangaay li, cangaay li du baax mukk mukk mukk, da nga koy baamu ba faw. Kon ngeen xam ko, ngeen jàpp lim bi nga xam ko. Moo tax mu ne faratay sangu juróom la. Juróom, juróom mooy cinq. Faratay sangu, bu nee laa faratay sangu ñaata la, neel juróom. La ca njëkk moo di nga wax ci sam xel ne fas na maa yéenee sangu farata. Li njëkk ci faratay sangu mooy yow ci sam xel ngay wax ne fas na maa yéenee sangu farata ngir Yàlla. Loolu nga wax ko ci sam xel, loolu mooy farata bi ci njëkk. Maanaam ñaareel ba moo di jokkale cër ya, nañu la ko waxee. Cër ya mooy sa yaram bi, maanaam ni nga niñ la digale woon nga sangoo ko keroog, ni nga jàngee ñu ne da ngay raxas loxo, daal di jóg raxas, maanaam fi la sobe sa taq, raxas sa xawra, doo ko jàpp njàpp benn benn, nga di ko topp ba ni sangu mi àggee noonu ñu la ko toftale loo, rangale loo noonu ñu la ko rangale loo, nga rangale ko noonu. Loolu maanaam ci la bokk, maanaam nga jokkale ko mooy cër boo def rek nga daal di def. Maanaam buñ ko waxee fii sax jubluwuñ ci jokkale cër yi nga xam ne dañ naa la faaw da ngay def bii doog a def bee, waaye liñ ci jublu mooy boo defee bii rek nga gaaw def ba ca topp, boo defee bii gaaw def ba ca topp, def bii gaaw defaat ba ca topp. Loolu mooy jokkale cër yi nañu la ko waxee. Loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Ñetteel ba moo di nga matale mboolem yaram ba akum ndox, fenn bañ a des. Sa yaram wépp na fépp tooy, bul bàyyi fenn, ruq-ruqaat yeeg fépp na nga fexe ba fépp tooy. Foo ci bàyyi rek, même bu dee lu tuuti tuuti, soo ko bàyyi woon ci sangu farata, même bu dee sa tomb bu gën a ndaw la nga sangu ba fii képp des ci, nga xam ne benn tomb bu ndaw moo ci des te tooyul rek, bu boobaa sangu ma du baax. Ñeenteel ma moo di nga ragg ko ci sa loxo. Ragg mooy nga bomb. Dañoo bëgg yow mi sangu farata ngay raggaale, mooy ngay bomb ba ñu sotti ndox mi rek bàyyi. Foo sotti ndox rek daa bàyyi, waaye foo sotti da nga kaa war a ragg nii. Fii dee fii nga ragg noonu, bu dee tànk noonu, bu dee ci poqutaan yeeg ruq-ruqaat yëpp fi nga dóor fa sa loxo, sotti fa ndox, waaye tamit nga daal di koy ragg ci sa loxo, bomb ko. Bomb googu fi mu toll ni farata la, boo ko bàyyee ci sangu, sangu ma du baax. Moo tax mu ne nga ragg ko ci sa loxo wala leneen, wala moo xam njàmpe nga ko mën a raggee wala leneen loo ko mën a raggee rek, même bu fekkee sa loxo jotewu ko, lu mel ne sa ginnaaw xeet yu demee noonu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel moo tax mu ne ci sa loxo wala leneen loo ko mënee ragge, ndegam mënoo ko ci sa loxo nga defee ko leneen loo mën. Juróomeel bi moo di nga tooyal kawar ga ba ndox ma dugg ba der wa mu sax tooy. Bu dee ko amee ay létt, su létt yee teewul ndox ma mën a dugg kawar ga, kon mën a dugg kawar ga, kon du ko firi. Bu tee mu mën koo dugg nag, kon dana ko firi te tooyal ko ba ca der wa mu sax. Maanaam juróomeel bi li mu jubloo wax mooy nga fexe ba kawar gi nekk ci sa yaram, mboolem fu kawar nekk nga fexe ba kawar gi tooy, rawatina karawuk bopp nga fexe ba mu tooy xépp, karawuk naq ak karawuk poqtaan yépp bu dee nit ki am na ko, na fexe ba ndox ma dugg ca biir. Bu dee jigéen joo xam ne dafa amee ay létt, bu fekkee ne létt yi maanaam teewul ndox maa ngi dugg, ndox mi mën naa dugg ba àgg ca bopp ba, nga xam ne létt yi du baare ndox mi, kon du jar muy firi létt yi. Bu fekkee ne nag maanaam ndox ma dafay tee, maanaam létt yi day tee ndox mi dugg, kon boobaa day war mu firi létt yi sangu farat. Loolu lu kii la. Am na ay teqantal yu baree bari nag ci boo demee ci risaala wala ci fuqaha yi, waaye fii ni ko suñu soñ bu leeralee rek nga xam ne ci da koo jubloo tënk ci kiy jàng mu mën a dugg ci boppam, ñun tamit noonu lañ koy maanaam tuddee daal di jàll. Kon loolu mooy juróomi farata yi nga xam ne moom la sangu am. Sunna tamit buñ ko waxee ci maanaam ni ko borom xam-xam yi defee istilaax, mooy loo xam ne boo ko defee am ca bi yool, boo ko bàyyee doo ci dara du la ca fekk. Waaye bu dee ci fii mooy loo xam ne tey jii boo ko defee day gën a matale, day gën a matale jëf ji ngay def, da koy gën a matale. Waaye soo ko bàyyee mën nañoo wax ne du ko yàq.
Ci ab gàttal. Sunna yi itam juróom la. La ci njëkk moo di njëkk a raxas sa loxo ba ci sa tikk jara. Booy tàmbali, raxas sa loxo ba ci tikk jara. Tikk jara mooy fii. Nga raxas sa loxo, sa ñaari loxo ba ci sa tikk jara ñetti yoon booy doog a commencé. Ñett booy doog a commencé, raxas googu ngay raxas sa loxo ba ci fii, loolu sunna la. Ñaareel ba, gallax ndiku. Gallax ndiku buñ ko waxee mooy nga góox ndox, jël sa baaraam daal di ko ci bomb ba mu kii, nga daal di yàbbi. Dañuy wax ne sax nit ki bu góoxoon ndox daal ne ko xuj-xujal ko ci biir, daal di yàbbi, te fekk bi muy yàbbi sax daa ubbi gémmiñam rek mu ubbee ko direct, nga xam ne tifliwu ko, loolu duñ ko jàppee gallaxndiku. Kon gallaxndiku mooy nga góox ndox mi, bomb ko ak sa baaraam, daal di ko yàbbil sa bopp ba ñu ubbi sa gémmiñ rek mu génn. Kon loolu mooy gallaxndiku. Ñetteel ba, saraxndiku. Saraxndiku mooy nga tàng ndox mi, xëcce ko ci sa nooy bakkan. Sa bakkan nga koy xëcce, waaye du caagi ne da ngay jël ndox mi sol ko ci bakkan, waaye yaa koy xëcc ci biir. Loolu mooy saraxndiku. Ñeenteel ba mooy fiiru. Fiiru mooy buux, maanaam buux gi ngay buuxaan ndox mi mu génn ci say bakkan, loolu la ñuy wax fiiru. Saraxndiku gi mooy xëcc gi nga koy xëcc mu yéeg ci sa bakkan. Fiiru mooy buusu gi nga koy buusuwaat ci say bakkan mu génn. Waaye bu fekkoon da nga kaa saraxndiku, fiiru gi tamit da ngaa bàyyi mu wàcc noonu génn, kon bu boobaa du baax, maanaam loolu du doon fiiru. Kon juróomeel ba, mu masaa sa bën bëni nopp te bañ a sotti ndox ma ba mu dugg ca, loolu baaxut ci ab dégg. Maanaam juróomeel bi mooy ndox nga masaa sa bën bëni nopp, maanaam sa bën bëni nopp, nga jël ndox daal di dëngal sam nopp, masaa ko ci. Waaye bëgguñu nga jël ndox mi sotti ko ci biir nopp bi, ndax loolu day waral nit ki am problème mu dégg. Waaye da ngay jël ndox mi def ko ci sa loxo, daal di dëngal sam nopp, wutali ko ci. Loolu la ñuy wax masaa bën bëni nopp. Bu ko defee nag mu daan ne say poqutaan ak sa ruqi yaram ak ras-ras ya, na nga leen toppatoo bu fenn des. Kon yooyu mooy faratay sangu ak maanaam sunna yi nga xam ne maanaam moo aju ci sangu farata. Kon yaakaar naa loolu maanaam loolu la ci leeral. Mu kàllaf mu ne war na balaa julli wala mu laal alxuraan mu jàpp. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tay ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm te kenn du ko mën a faj. Loolu du samay wax, waxi suñu soin bu la. Nee na mu kàllaf mu ne war na balaa julli mu laal, maanaam wala balaa julli wala mu laal alxuraan, waxu la jàng de, laal ab kaamil la ci jublu nag, war na ko mu jàpp. Mu ne képp koo xam ne weddi nga ne bala ngaa julli da ngaa war a jàpp, wala nga weddi ne kat bala ngaa jàng alxuraan, bala ngaa laal alxuraan ab kaamil da ngaa war a jàpp, képp ku ko weddi ne ab yéefar la. Ku ko bàyyi te tay ko mooy nga war a mën a jàpp lànk bañ koo def, wala ngay laal alxuraan ab kaamil te fekk amewum njàpp, te fekk bi nga koy def yaa ko tey. Moo tax mu ne ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko, fekk yaa ko gënoon a man, nee na kooku ab saay-saay la bu bon a bon, te bu tuubul jëf jooju mu def ba dee, sawara la ko suñu borom jëme. Kon loolu mooy li aju ci faratay sangu maanaam ak maanaam sunna yi. Kon ñu daal di taxawlu foofu ba ci beneen leçon bi di ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح.